Suisse ak ñu ci bëri teewe nañu màggal gi. Ñu déglu Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma ak suñu naataango yu TFM.
C'est le magal de tous les records, ndax xam nga màggal gi bi comité d'organisation bi ñëwee ba léegi dañuy def ay xayma. Ren Yàlla dogal ñu am xayma boo xam ne dañ ko déggoon Moubarak Lo. Bi ñu génnee léegi takkusaan ci lañ jot statistiques yi. Mi ngi ko def diggante ajjuma, samedi, dimanche ak tey. Ñu gis ne li fiy daje mën na 5 875 000 personnes yoo xam ne tegal na ci. Loolu dañ ci boole ñu dëkk dans le département de Mbacké, mais li nga xam ne ñoo dugg si ëpp na 4 millions 600. Kon mën nañu wax ne c'est le magal de tous les records. Et li ci gën a yéeme mooy dafa am ci contexte boo xam ne ndox mi ku ne gis na ko, ñu nekk ci nawet, mu am réew mi am ay tolluwaay, ñu bari am ñu doon tiit. Waaye Sëñ Touba day koo xam ne umpale lay bañ. Fu ñu ko umpalee wala ni ngi di am njàqare rek, fa lay wane boppam. Dafa wanewaat boppam nag ci màggal gi, murid yi ak soppe yi ak ñëpp wane ci détermination boo xamante ne bii kenn ku nekk ne man ndox mi du ma téye. Ñenn sax jóg naan damay màggali ndax taw bi, ndax ñoom sax xañ na dañ ko jàppe woon seytaane soo xam ne daf leen bëgg gàllankoor dox seen diggante ak ñëw Touba. Moo tax ma ne la c'est le màggal de tous les records. Loolu aussi di nekkaat ndamul sëriñ bi, te ndamul sëriñ bi nag mooy ndamul islam, mooy ndamul Sénégal, mooy ndamul toute la umma islamique.
Màggal gi la ñuy waxtaanee ba tey ak l'accident yi nga xamante ni mi ngi am ci yoon wi. Juróom-ñeenti nit nag ñoo ñàkkoon seen bakkan, waaye léegi lim ba yokk na, ndaxte yeneen juróom-benn bakkan rot nañu, mu nekk 15 ñoo xamante ni gaañu nañu ci yoonu màggaluk Tuuba gi. Di xibaar boo xamante ni mi ngi bàyyeekoo ci waa Brigade nationale des sapeurs pompiers. Capitaine Ndari Ndour mi nga xamante ni moo yor kàddu gi di sàkku ci taalibe yi nga xamante ni ñu ngi ñibbisi ñu daw ndànk, mën a dal ndànk. Ñu ànd ci Pape Balla Gueye.
Ci diiru benn fan daanaka limuk ñi daal di faatu ci accident yi mu ngi gën di bari. Ci édition 2023 Grand Magal bu Touba, 15 doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan ci tali yi, suñu sukkandikoo ci capitaine Ndari Ndour mi nga xam ne mooy officier bi yor wàllum communication ci Brigade nationale sapeur pompier ci édition 2023 bu Grand Magal bu Touba.
Wàllum sapeur pompier ci génn lu toll ni 146 sorties. Léegi 146 sorties yooyu, enregistré nañ ci 479 victimes. Maintenant ci 479 victimes yooyu, Yàlla dimbale nañu ba sauvé nañ ay bakkan ci toll ci 469. Maintenant mu am 15 nit yoo xam ne jot nañ ñàkk seen bakkan ci l'accident yooyu. Donc ñuy wax malheureusement loolu moo joto xew. Donc dama di rappeler rek ne que le bilan est évolutif.
Ñibbig ñi nga xamante ne ñooy taalibe yi ñëwoon màggal si doon loo xamante ne lu sensible la ak condition yi nga xamante ne moom la ñuy ñibbee, boole ceeg coono ak nawet bi le. Capitaine Ndour di leen dellu di ñaax ngir ñu daal di def ndànk ci tali yi.
Accident yi, retour bi sax day ëpp. Lu tax? Parce que nit ñi dañuy sonn, dañuy yàkkamtee ñibbi. En plus de ça, contexte nawet bi ñu nekk am na solo, parce que taw bi day tax route bi dafay glissante. Donc yooyu yëpp day tax donc Brigade nationale des sapeurs pompiers tegaat beneen dispositif au niveau du retour.
Dispositif secours bi ñu fas yéene ko wéyal ba fileeg 7 fan ci weeru sàttumbar. Brigade nationale sapeur pompier ñuy xamle ne daañu gën a surveiller axe yëpp yi nga xamante ne mooy génne Touba jëm ci yeneen gox. Papa Balla Gueye, Touba, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Seetlu gi nag mooy fii ci Ndakaaru, barki démb ni ki tey jii nga xamante ni tali yi daal liñ ci seetlu moo di yaraax, chauffeur yi ñu ngi daw ca na mu waree. Waaye nag nee ñu lenn la ñu seetlu mooy lépp lu client rek ma dem na ca màggal ga. Ñu ànd ci reportage fii ci Medina, Seydina Bilal Niang.
Rond-point Sam wéet lool, ay bruit oto kese la ñu fay dégg. Yàmbalang gi tali gi def, Malick Sène di ko rafetlu, moom chauffeuru car rapide bi ñu fekk ko muy ut ay client.
Dëgg Yàlla, embouteillage amul, ma client yi nag taxul koo demee noonu, waaye dëgg Yàlla circulation daal du la sonal daal. Waaw, dëgg Yàlla lu la neex ngay demee. Tali bi moom macha Allah wéet na trop nag, waaye xaalis bi daal moom moo des daal. Non, amul jafe-jafe dëgg Yàlla. Boo doon def fi mu nekk mun nga def trois ci journée bi, wala boo doon def trois peut-être mun nga def quatre quoi, ndax circulation du la baare quoi.
Ñàkkum client yi, Adama Gueye di ko naqarlu, moom mi le ab chauffeuru taxi la, ñu fekk ko ci biir otoom.
Maanaam oto yi ñoo dem màggal rek moo tax saa yi mu wéet quoi. Waaw, saa yi kay mooy loolu, da ngay dem ñëwaat léegi, mais nag saa yi daanaka li nga daan yeb doo ko mën a yeb quoi, ndax saa yi ñëpp a ngi màggal. Yeb bi daal maanaam ni mu daan mel moom melatul noonu, avant màggal melul noonu.
Bi la situation neex loolu Youssou Niang, moom mi ñu tase muy door a wàcce ci bis bi, di xamle ne bëgg naa dund lu ni mel bis bu jot.
Yoon moom xatul, da ngay dem moom kenn nekkul si mbedd mi, ñëpp ñu ngi Tuuba. Nii la waroon di mel sax saa su nekk quoi. Waaw, nii la waroon di mel moom, parce que man damay dawal, conducteur la, mais yenn saa da ngay jël temps bu bëri pour dem.
Ndaam sax mbeddu Ndakaaru yi wéet na, waaye rek transporteur yi di xamle ne jamono ji seenu gafaga duuful lool. Li ko waral mooy ñàkkum client.
Wàllum dem beeg dikk bi la ñuy waxtaanee ba tey. Ay client yu Dakar Dem Dikk daal di mere société bi, nee ñu dañoo bindu woon ngir mën a am ay place ci bus yi nga xamante ni ñooy dem Touba.
Waaye nag mujj ñoo dem ca Touba, bus yi yóbbuwuñ leen ba noppi nag kenn delloowu leen seenub xaalis. Fatou Eli Mbuub nee na kenn la ci ñoom, ñu déglu ko ci téléphone beeg Ibrahima Diame.
Waa Dakar Dem Dikk, màggal gi avant un mois dañu inscrire ci ñoom, ñu message ñu, ñu joxe suñu paas, ñu valider ñu ko, ñu ngi suñu portable ak yëpp, ñu jox ñu rendez-vous, ku nekk ak jour bi nga war a dem. Man le même jour bi laa jël, mais démb ci dimanche bi am na ñoo xamante ne bi tam dañu waroon dem le matin bi, démb ñëwuñu, ñi fa nekkoon ñëpp dañu ñibbi. Tey tamit la même chose. Mais yu mel noonu boo koy def da ngay avertir nit ñi wala nga jox leen message comme quoi que ni duñu mën a dem, nga delloo nit ñi seen xaalis. Su ko defee bu ñu jëlee seen xaalis ñu mën a dem seeti leneen. Mais non seulement yow remboursé woo leen seen xaalis te demu leen, avertissement amul, dara amul. Loolu rafetul. Foofu démb dafa fees dell, tey tamit la même chose. Mënuñu dëkk ci di def, te c'est pas la première fois ñuy def lu mel nii. Mais yow bu fekkee ni yow doo départ kay, wool nit ñi nga ne leen du ma départ, maa ngi leen di yónnee seen xaalis. Léegi xaalis bi yow yaay obligé demaat foofu xuloo ji foofu pour ñu jox la ko.
Kon maanaam dañ leen promettre woon ne yéen ñoo leen di yóbbu màggal Touba te.
Waaw, ba ñu dagg suñu ticket yépp, message yi mi ngi suñu portable, am nañu ay preuve yu leer nañ. Te même sax dañu def démb sax dañu def noo xam ni soo leen di woo duñ la jël.
Waa Dakar Dem Dikk nag indi nañu ay leeral ci mbir moomee. Bu ñu sukkandikoo ci ki yor kàddu société bi, nee na li nga xamante ni moo waral loolee moo di ay jafe-jafe ci wàllum technique. Waaye nag képp koo xamante ni da nga waroon voyager ci bus yi, nee ñu avertir nañu la. Te it jamono ji ñi ngi delloo képp koo xamante ni fayoon nga paas. Kon 10 waxtu tegal na fukki simi, 8 waxtu tegal na 13 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dañuy woy ci xibaar yi, waxtaane jëye ji amoon ca boor yi Cap Vert, mooy gaal gi nga xamante ni ma bàyyee ko woon Fass Boye te yeboon lu ëpp 100 nit. Amoon na kenn koo xamante ni moo fa desoon nag, ñibbisi na aljuma ji, ay médecin yu bàyyi ko Cap Vert àndaale ak moom. Li ñuy xamal nag jamono ji ci wàllum wér-gi-yaramam, mi ngi yëg tan bu baax, mi ngi ci urgence hôpital principal bu Ndakaaru. Pierre Mboup mooy président réseau national quai de pêche bu Sénégal, joxe xibaar bi ci micro Seydina Bilal Niang.
Xale bi, Yàlla dogal na bi ma demee Cap Vert ak ministre des Sénégal de l'extérieur, dañu indi xale yëpp ñu bàyyi ko fa parce que état de santé moo xawoon na met. Vraiment di féliciter waa Cap Vert. Yàlla dogal na faj nañ ko ci ni ñu ko mane. Après indil nañ ñu ko nag Sénégal depuis àjjuma ci guddi, ci lañ ko indi vers 6 heures du matin, accompagner ko tamit avec un médecin boo xam ne moo ko indi woon. Bi mu ko indee tamit, Yàlla dogal na ñëw na ba aéroport Diass, egsi na suñu ay loxo, ñu jël ko yóbbu ko hôpital principal. Présentement fii may wax ak yow, ñu hôpital principal, ñu téye urgent ko gën a traité.
Alors naka la wér-gu-yaramam def actuellement?
Waaw, wér-gu-yaramam tane na bu baax, parce que li tax tane na, xam nga bu ñu fa demee war ko indi ak ay moroomam, 38 lañ, moom moo fa des. Li tax ñu bàyyi woon ko fa nag, feebar la woon. Xam nga comme bu Yàlla dogalee ba ñu indi ko, veut dire mi ngi tane bu baax. Wér-gu-yaramam vraiment avancé na bu baax, parce que mi ngi wax ak ñun, te biñ fa demee mënuñu wax ak moom. Mi ngi lekk, mi ngi naan, te ba ñu fa demee difficile woon na ci yooyu yëpp ci moom.
SOSP mooy synergie organisation société civile nga xamante ne ci wàllum jàmm lay yëngu. Nee na am na mbégte bi ñu bàyyee lu jege 50 ci ñoo xamante ne caabi di leen a féete woon ginnaaw ci mbiru ñenn ñi, ci mbiru Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Organisation société civile nag sàkku ci nguuru ko Sénégal doxaat beneen jéego. Nee na te rafetlu na li dogal gi Ousmane Sonko jël daal di dakkal xiifal gi nga xamante ni mi ngi ko doon amal boobu ba léegi. Malick Diop membre la ci SOSP, ci micro El Hadj Ndiogou Diène.
Ñun suñu position, ñun dañu jël nekk société civile boo xam ni dañu jël benn position de facilitation et de médiation, te toujours dañ naan kuy àtte du xuloo. Donc moo tax ñun au niveau de SOSP dañu am benn posture boo xam di société civile boo xam di dana mën a nekk di waxtaan ak nguur gi, di waxtaan ak opposition yi, di waxtaan ak catégorie yëpp ba nga xam ne ñëpp mën nañ ko déglu. Donc moo taxoon depuis des mois ci lañ nekkoon di liggéey, di liggéey, di liggéey. Aussi yeneen acteurs aussi liggéey nañ ci su Serigne Mountakha Mbacké, ñu koy ñaan Yàlla mu yàgg fi te wér. Ñu yooyu yëpp conclure ba tey jeudi bee passé ñu defoon point de presse pour demander encore ñu mën a libérer prisonniers yi. Tey alhamdulilahi rabbil alamin, bi ñu ko waxee jeudi ba li jeudi, vendredi la commencé, samedi dañuy ñaan Yàlla mu gën a yéeg.
Ñu mën a.
Am kon groupe bi dina mat tey ji ci talaata ji. Di fàttali match amical Sénégal Algérie ñi ngi ko jàpp talaata 12 ci weerum septembre bi ca stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Joueur yu équipe nationale A prime ñoom tamit entraîné nañ démb ci altine ji fële ca stade Lat Dior bu Thiès. Tey ji ci talaata ji dinañ amalaat beneen séance d'entraînement, ñu koy amalee fële ca stade Maniang Soumaré ca Thiès. International sénégalais bi di Nampalys Mendy engagé wu na ci club bi di RS Lens ci ñaari saison. Milieu terrain défensif bi, ay atam toll ci 31, xam ne jot naa jaar Monaco ak Nice. Moom nag, gannaaw ba mu jógee Leicester, dafa libre woon. Naam sax mercato bi jeex na ca France àjjuma ji ñu weesu, waaye daal RS Lens dafa taxaw teem ngir gën a dooleel milieu terrain bi, ba tax mu jël Nampalys Mendy nga xam ne dina découvrir lii de Ligue des champions ak clubam bu yees bi bokk ci groupe B bi ak Séville, Arsenal ak PSV Eindhoven. Wax ba tey ci wàllum transfert ak latéral gauche sénégalais bi Souleymane Bass, ay atam toll ci 19. Moom nag dem na ci club Valenciennes ci Ligue 2 française la nekk, champion d'Afrique ak équipe nationale U20 yi. Souleymane Bass dina wéyal carrière am ca biti réew, moom mi nga xam ne nekkoon na ca Génération Foot. Jamono ji nag ma nga ca France ci club bi di FC Valenciennes. Sergio Ramos moom it delluwaat na Séville gannaaw 18 at mu jóge woon fa 2005. Défenseur espagnol bi nag nee na day delluwaat fa nga xam ne lépp fa la doore, mu signé fa contrat wu benn saison. Légende Real Madrid bi nag daa bañ offre yu bëri yoo xam ne ay club yu Arabie Saoudite def nañ ko ak koppar yu takku sax, waaye daal nee na day dellu fa lépp dooree woon ci wàllum carrière am professionnel. Ñu teewlu ay kàddoom.
Mbégte bu rëy laa àndal. Amul woon benn sens ma toog fi nga xamante ni fii laa nekk tey. Ñëwaat fi nag nekk na loo xamante ni sama maam, sama pap ak Antonio Puerta bëggoon nañ ko lool. Tey jii nag ñëwaat na, mu nekk bés spécial pour man. Ñibbi naa fi ma dëkk ndaxte fii mooy sama kër. Léegi kay yàkkamti sol maillot bi laa def ngir rek défendre ko. 18 ci ren bi ma quitté woon bile club, def naa nag ay erreur yu rëy. Fii nag laa bëgg a jaare nag baalu ñëpp, bépp Sévillan bi nga xamante ni daal dina am lu la naqari ci man, ci ay geste wala ay wax yi nga xamante ni yëkkati woon naa ko ci bi mu nekkul woon fii. Ñun ñëpp ñoo bokk fi mu nekk, bokk xeex bi, te it dinañ def suñu kéem kattan ba rek bégloo ñëpp ñi nga xamante ni bëgg nañu bile club di Séville.
Ay kàddu Sergio Ramos, Omar Mbow moo ko tekki. Ñu jeexalee xibaaru tàggat yaram yi ak première édition bu Jeux paralympiques. Équipe nationale masculine basketball fauteuil roulant dañoo am ndam démb ci altine ji ci kaw Égypte, ñu door ko 64-62. Fi la ñu yemee ci xibaaru tàggat yaram yi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba, 8h23. Jërë ngeen jëf mbokk yi den déglu. Ñu àndoon ak yéen ci xibaar yi ne woon Fama Jonn ci kàddu gi, ci technique bi Abdoulaye Diop. Dañ leen di bàyyeek suñu gan mooy Cheikh Oumar Gaye, directeur général agence bi yor wàllum sécurité routière di ANASER, waxtaan ak Ibrahima Diamé ci lu jëm ci wàllum kaaraange ci tali bi ci yoonu màggal gi. Ñu déglu leen. Jërë ngeen jëf mbokk, yéen doog jàmm.